Voilà, mi ngi noonu. Donc Chérif, ñu bàyyi la nga dalal gan gi. Fàttali rek ne moom mooy Aminata Diallo, conseillère spéciale du maire de Dakar en genre et petite enfance. Ma bàyyi la, Chérif, nga dalal honorable.
Aminata, ñu am mbégte dalal ko, di fàttali ni kon moom mi ngi bokk ci Taxawu Dakar, coalition bi Khalifa Sall doon jiite, ñoom Soham Wardini. Démb nag, soxna Aminata, yéen conseillers municipaux yi daje ngeen ci ginnaaw soxna Soham Wardini doon ko jàppale. Mel ni y a un problème seen coalition bi. Lan moo tax xëccoo bi ba léegi munta leer diggante Soham Wardini ak Barthélémy? Kan la ci coalition bi tànn ngir mu dem ca Yewwi, ngeen jiital ko ngir xëccoo ville de Dakar?
Merci beaucoup, Chérif. Taxawu Dakar ba fii ma toog nii tànnagul kan mooy dem ci candidature à la candidature. Tànnagul. Dimanche bële, il y a une dizaine de jours, Khalifa a essayé. Mais format bi ni mu demee woon, ñëpp gis nañ ne Khalifa wax na ne du format bii laa woote. Dama woote woon format pour ñu waxtaan. Mu waxaale aussi ku nekk naka nga war a taxawee dans ta commune dans le cadre de la coalition. Donc loolu moo nekkoon solo ndaje bi, mais mu jéewul am mu mel ni kuy meeting. Khalifa ne leen man wootewu ma meeting.
Kan moo doon meeting?
Doo ñëpp xam nga rek élection lañ nekk. Boo tollee ci yu
Maanaam Soham dafa ñëw gàngooram, Barthélémy ñëw gàngooram.
Moom kese moo ànd ak yooyu, mais xam nga y avait d'autres communes. Khalifa Dakar yëpp la woo. Bu woowee Dakar nag, Dakar bu kenn doomu ci Taxawu Dakar mooy bëgg. Dans chaque commune dina am ñoo xam ne ñaar ñu bëgg dans une commune, donc ku nekk ñëw wane sa bopp. Donc c'était pas ça le format. Mais tey li gën a am solo mooy démb dañoo gis ne ay manipulation am na, ñu gis ne complot am na contre koo xam ne jigéen la de un, mu nekk la première femme maire. Te Khalifa Sall moom ci boppam, en tant que maire de Dakar, en tant que leader de Taxawu Sénégal, moo toog xool gis ñu baree bare ñëw ne ko yow am naa confiance ci yow, ñëw jox confiance jigéen ñi à travers madame Wardini. Mu nekk d'abord mu assurer intérim, ensuite ñu révoqué Khalifa. Conseil municipal bi votel ko, Khalifa proposé ko, ñu votel ko, mu am même score bi Khalifa amoon, mu nekk maire pendant 3 ans. Pendant 3 ans yii nag, ñëpp gis nañ Soham taxawaayam li mu fi def, nekk di liggéey. Jigéen la, mais góor ñi taxawu ko, conseil municipal bi taxawu ko. Loolu moo tax démb bi ñu déggee manipulation yi naan diw la ñu tànn ak diw lii, ñu conseil municipal bi ñi bokk Taxawu Dakar ne non, nañu rectifier.
Mais justement, manipulation yooyu ña fu mu jógee, ñan ñoo ko orchestré?
Xam nga boo taxawee, li xew mooy y a une commission d'investiture au niveau du département. Waaye dafa am circulaire bu ko accompagner. Circulaire bi li mu wax mooy ne c'est un parti politique qui dépose une candidature. Il n'y a pas de candidature indépendante. Un parti politique dépose une candidature. Donc Soham El Wardini moom, Cheikh Gueye mooy coordonnateur Taxawu Dakar. Dem na ci Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy coordonnateur Taxawu Dakar, déposé fa la war a déposé. Du Yewwi Askan Wi la war a déposé, ci Cheikh Gueye lay déposé, parce que Cheikh Gueye en tant que Taxawu Dakar, en tant que mandataire de Taxawu Dakar, moo war a yóbbu candidature Taxawu Dakar. C'est ce qui s'est passé. Léegi nag mu ñu bëgg a def ay complot.
Ñu ne dafa forclos, nee na dafa yéex ba mu ñëw fekk nañu tëj bureau de vote yi.
Forclos mënu fi am, loolooy coow li nag. Forclos mënu fi am, leneen mënu fi am, du moment que Taxawu Dakar moo war a présenter candidat. Te Taxawu Dakar ba tey jii présenté wul candidat ndax réglé gul candidature bi à son niveau. Donc bu ñu bëggee na ëlëmal Sénégalais yi wala Dakar waaye mënta jàll, parce que c'est pas parce que.
Mais li ci jaaxal ñëpp nag, Aminata, li ci jaaxal ñëpp mooy yéenu neen la, mooy yéen waa Taxawu Dakar. Coow li c'est entre Barthélémy Dias et Soham Wardini. Ñu bëri nag li leen ci jaaxal mooy tekk tekkaaru Khalifa Sall mi nga xam ne moom it day seetaan, alors que njiit la. Consensus boobu mënutoon a, comme ni ko Macky Sall defee, woo parti yi xëccoo seen biir ne kii la, ñoom ñu juboo, ñu xam mbir mi leer, ngeen bañ sax di xëccoo seen biir. Lu tax Khalifa Sall moom taxawaay bii di seetaan tamit dafa mel ni moom it dafa jëfu kilifa?
Khalifa seetaan.
Ah.
Ku yàkkamti nag, ña yàkkamti bay manipuler, ñoom ñoo yàkkamti.
Njaboot gaa ngi tas nga de seetaan, njaboot gaa ngi tas.
C'est le responsable de Taxawu Sénégal. Taxawu Sénégal nag, Sénégal gii am nañ fi 557 communes yoo xam ne ni problème bi Dakar am, amaana ñooñu aussi am nañ ko. Donc Dakar du centre du monde. Khalifa am na yeneen yu mu war a régler.
Mais enjeu bi fii
Dakar jéem na mu ne non, naa bàyyi en attendant ma continuer régler yeneen ñi. Kon jarta yàkkamti, jarta manipulation, quel que soit alpha, Dakar dina am candidat.
Dakar rek ngeen ami commune bi, Dakar rek ngeen jiite.
Dama ne quel que soit.
Soit alpha ak lu waay yàkkamti, Dakar dina am candidat.
Kan mooy candidat bi Dakar?
Dama ne am na ñaari candidat.
Waaw.
Loolu nag dinañ ko régler.
Kañ?
Fii ba suba.
Kañ?
Fii ba suba, suba la dernier délai. Fii ba demain.
Di nga xam kan mooy.
Dinañ am
Mais à condition que ñee accepté candidature Soham.
Amul ñeneen, fii Dakar la, Taxawu Dakar la. Taxawu Dakar, c'est une entité, c'est pas deux entités.
Mais lan mooy position Khalifa?
Kenn mooy suñu kilifa, mooy Khalifa.
Lan mooy position Khalifa ci accusation forclusion bi ne moom la Soham def?
Mais li Cheikh Gueye def kay, Khalifa kay.
Moo ko yabal.
Cheikh Gueye bind na ne fii forclusion amu fi. Damay wax ne procédure bi normal.
Ñu annulé, dañ ko annulé.
Circulaire moo ko topp. Dañ ko war a annuler. Circulaire moo tënk, moo ne parti mooy indi candidat. Kon nit nu mën a demee ca Yewwi ba déposé fa? Amul candidature individuelle, parti moo war a déposé. Kon kan moo war a dem jël sa candidature di ko yóbbu foofu? Parti moo ko fay yóbbu, te kii Taxawu moo war a yóbbu, te Cheikh Gueye moo war a yóbbu candidat bi. Kon loolu amagul. Kon fii forclusion mënu fi am, leneen mënu fi am.
Mais Barthélémy Dias moom it def na sortie boo xamante ni du wéetu ca, parce que am na ay maires yoo xamante ni Taxawu la nekk. Pala Samb bu Point E gisoon nañ ko fa, ak yeneen i responsable yoo xamante ni ñu ngi fa woon doon ko jàppale. Mu mel ni yéen, bu ngeen sàggunoon, yéen waa Taxaw, seen coalition bi dina tas.
Suñu coalition du mës a tas. Yàgg nañ ko wax, di wax, di waxaat. Fii du tas. Politique la, élection la, ñëpp xam nañ enjeu élection ni mu mel. Loolu kese la. Enjeu élection nag, lu nee ci am. Bu passé léegi mu passé, da ngay gis fii d'ici quelques jours, bu ñu xamee ku nekk fan mooy, nga gis coow li jeex. Ku nekk dem préparé wu ji. Donc lii moment la boo xam ne ni day jàll. Xam nga metti na, mais dina jàll.
Mais li Chérif di wax, parce que précédent daf fi am démb, Banda moom moo fi toogoon, te gis nañu genre problème bu mel nii, du woon ci élection, mais moom moo andi dissension ba moom mu génn Taxawu Dakar, ce qui veut dire que conséquences yi waroo ko minimiser à ce point.
Non, minimiser wuñ ko, mais dañu xam ne rek élection lañ nekk. Ñun ñii ñëpp ñi fi toog yëpp xam nañ ne élection lañ nekk, enjeu ak coow ak ay candidature ñoo ànd. Mais bu ay choix amee rek, li si des mooy ñëpp ànd dans l'unité, jàppale ka ñu choisir. Te ñun loolu réglé guñ ko, mais on est là unis, quel que soit alpha, on est unis, parce que ñun ñoo taxaw ne Khalifa mooy sunu leader. Kon war nañu am le minimum de respect pour Khalifa Sall.
Mais yow moom xaaroo Khalifa, def nga sa choix, nee nga pourquoi Soham, commencé nga sax di dérouler bay rappeler benn fait historique, 3 ans, parce que jigéen la. Est-ce que candidat moom dañ ci genre bi rek la war a sukkandiku pour fal ko, wala ci programme wala compétence?
Mais du question ne xaaruma, xaaruñu Khalifa.
Tànn nga.
Du question ne xaaru Khalifa. Boo nekkee candidat, da nga koy assumer. Candidat da nga koy assumer. Madame le maire, elle est candidate, assumer nañ ko. Ñun ñii jàpp na ni war nañ ko mën a tegalaat. De un, yow Chérif, est-ce que mën nga comprendre Yewwi Askan Wi ici à Dakar, 19 communes d'arrondissement, Ousmane Sonko fa mu toog ah di wax ne système bi ni mu mel nii warta mel nii, dañ ko war a jàpp naa ne jigéen ñi ñu dooleel leen ci defaraat système bi la bokk, ñu dooleel jeunes yi ci defaraat système bi la bokk. Aïda Mbodj, ancien ministre de la femme, battre pour les droits des femmes, pour que les femmes accèdent aux instances de décision. Fa ñu toog, Khalifa Sall mii nga xam ne ni moom mooy premier leader jël jigéen cëral ko mairie Dakar, da nga fa ne ñooñu fa ñu toog dinañ jël def moins, mënta nekk.
D'accord.
Lu dul gën a jàppale jigéen ñi, du ñu def moins.
Léegi
Kon coow li candidature dong la. Bu passé foofu, candidature nag bu amee, ku nekk ak fi nga far, mais du mbirum genre kese. Waaye jigéen ñi dañu am place ci ay élection locale, war nañu cëral jigéen ñi. Te gis nañ ne moom def na ay preuve, def na ay preuve. Coow li amoon diggante état central ak ville de Dakar, au moins moom apaisé na ko, xool na intelligemment naka la mën a liggéeyee ak état central pour mun a dérouler. Def na ko te jigéen la.
Mais ñi koy
De un, de deux, liggéey na ak conseil municipal bi ba nga xam ne ni ay mbirum parti teg na ko fële, teg na ni fii Dakar la, comme ni Khalifa bàyyee woon conseil municipal bi, continuer na ko. De deux, kon trois, benn jigéen la ci 19, benn jigéen ci 19. Foog naa ne kooku buñ ko yokkul mu am yeneen jigéen, kenn du wàññi benn jigéen ci 19. Kon ñett yooyu tax na ñun ñëpp
ñi koy critiquer, yaa ngi wax ne waaye ses relations avec l'état central am na apaisement. Ñi far ak Barthélémy dañ naan justement moom dafa xaw a jege Macky Sall, ba am ñu naan sax candidat Macky Sall la. Beneen bi mooy ñi ngi fàttali aussi son appartenance à l'AFP. Est-ce que loolu aussi du gën a xajamal cere ji?
Chérif, xanaa tey la ñuy wax de appartenance am ak AFP? Ba mu nekkee AFP la taxaw défier son leader, ànd ak Khalifa par force ba ñu dàq ko. Mu xëy dugg di dem réunion, mu ñëw fekk ñu tëj buntu. Khalifa Sall la ko jëli.
Lan moo gën a metti loolu ci humiliation? Mais terewul mu toog, mu continuer ak Khalifa Sall, mu fidèle à Khalifa Sall, mu loyal à Khalifa Sall, ba Khalifa Sall bañ ko ba muy dem prison, ci la ko wax ne yow mu assuré intérim am, waaye mu pare ci ñu révoqué Khalifa Sall, toogaat encore ne non, Soham mi def sama intérim, ma gis ni mu mën a doxalee, xam ne ni moom la ma doon doxalee moom mun na ko continuer, mu cëral ko, am confiance. Jàpp naa ne Khalifa, il ne fera pas moins.
Léegi maintenant, honorable, coow li bari ci li nga xam ne moom moo di au sein du parti. Est-ce que itam bu ngeen choisir rek, ngeen choisir ba pare, ndax dina am mouvance bi nga xam ne wala boog déggoo wi nga xam ne moom moo war a tax ka ngeen jiital ngeen jëmmal ko, jox ko waruwaay wi tax mu mën a dëggal boppam?
Loolu, quel que soit alpha, bu ñu ko deful, ñun ñëppay perte, ndax Yewwi Askan Wi la, du Taxawu Dakar kese. Donc Taxawu Dakar, bu ñu réglé coow li, bu ñu àggee ca cëppaandaw ga, Yewwi Askan Wi gagné la jóg pour am.
Mais
Moom li ko tax a jóg mooy gagné Dakar.
Mais y a un autre problème.
Gagné Dakar nag, quel que soit alpha, unité dong moo koy joxe.
Mais biir
Te unité nag du Taxawu Dakar kese. Ki ñu tànn, ñëpp dañuy ànd, waaye Yewwi Askan Wi ànd wàcc Dakar, défendre le bilan de Soham El Wardini, ñu gagné, ñu dem toogaat mairie Dakar.
Non.
Loolu dong nga fi am.
Loolu pour moom il faut régler quand même. Bu ngeen régler yéen waa Taxaw seen problème entre Barthélémy ak Soham, am na beneen problème mooy au sein de Yewwi, parce que foofu aussi am na ambition il faut jóg. Gis nañ Pastef am nañ candidat, c'est Abbas Fall, l'artiste Idrissa Diop ak yeneen parti yoo xamante ni ñi ngi ci biir Yewwi. Naka ngeen nar a tànnee?
Xam nga Chérif, wax naa la fi léegi léegi, nee naa la ay candidat, ay góor yu baree bari ak ay jigéen. Wax naa la leader yi fa nekk yu mel ni Ousmane Sonko, nga xam ne nee na système bi du noonu, dañ ko war a changer, dañ ko war a changer, dañ ko war a soppi.
Da nga bëgg ñoom ñëpp ñu renoncer seen i ambition, jiital Soham?
Du question renoncer, du question renoncer, waaye ku nekk dafa am loo xam ne ni moom ngay doxal ci dëkk bi di ko wax, kon da nga ko war a jëfee. Aïda Mbodj, ancienne ministre de la femme la, baaturu ba tey jii ci mbirum jigéen ñi mu nekk ca. Kon jigéen bu taxawee am profil, am bilan, jàpp naa ne Aïda Mbodj du wax na ni kooku du nekk candidat. Ousmane Sonko, jàpp naa ne du wax na ne kooku c'est pas le bon profil. Jàpp naa ne Gakou du wax la leneen. Kon koo xam ne am na profil, am na bilan ba pare, taxaw na ba ñëpp gis ko, ba ñëpp xàmmee ko ci fidélité ak loyauté. Kon lan moo ci topp leneen lu dul ñëpp jàppale ko, ñëpp ànd ak moom, ñu dem gagné ji?
Mais loolu nag, jàppale ko dafa war a jiitu ci yéen, maanaam yéen ñi mu bokk ak mooy Taxawu Dakar. Wax nga fi sànq Khalifa Sall mu fay naar ba xoromam, parce que ba mu nekkee ci jafe-jafe, nee nga soxna Soham futeeku na ànd ci jàppale ko ba ñëpp xam ko. Mais Khalifa Sall moom ba léegi, je reviens à ma question de départ, mooy taxawaayam, sa posture. Am na benn journal sax bu ci xëy wax ko, te loolu aussi xëy na question bu légitime la bu ñu war a poser, taxawaayam ci coow li ci biir njaboot gi nga xamante ni ñoom ñëpp moo leen njaboote.
Waaw, xam nga boo njabootee nga nekk borom kër, doo génn ci mbedd mi di ko régler. Du ci mbedd mi nga koy def, ci biir nga koy def, te njaboot dafa sensible, surtout ci ay élection.
Waxtaanu biir kër.
Waxtaanu biir kër, waxtaanu biir kër nag, ay coowal mbedd ak yooyu du mbirum Khalifa Sall. Ku ko ci xaar da ngay sonal sa bopp. Khalifa Sall moom eau douce la. Xam nga coow li moom fa mu koy réglé, jàpp naa ne sax Aminata Diallo bu boobaa da ngay, bu boobaa boo moytul day fekk may nelaw.
Mais lu tax mu leen di seetaan?
Loolu lu yomb la ci Khalifa. Lu nit ñi bëgg mu def du ko def. Khalifa du question seetaan, système am la, ñëpp xam nañ ne Khalifa nii la mel.
Waaw, mais démb, non, mais démb Non, démb Banda bi mu ne bi mu bëggee nekk candidat, daf ko seeti prison, wax ak moom, mu ne ko may ko nii oui nii non.
Noonu la mel, Khalifa noonu la mel.
Est-ce que moom tamit newul nii oui nii non bi lay jouer ba tax instant bi jaxasoo am?
nii oui
Gànd bande bi muy nekk candidat, ñun ñëpp ñu ngi fi woon. Du question ay oui ti oui.
Non, nee na Khalifa nanguwul woon.
Non, du question ay nangu la. Gis nga tey bu ñu nekk fii mbaa fee di wax leneen, man loolu du ma ko def. Li ma xam ne daal mooy Banda Patte d'Oie moo nekkoon suñu candidat, ñaar la ñu woon, ñu dem ca jogante, dem ca conseil municipal bi bokkul ak bii. Xam nga bu nekkee ñaar lañu, bi ñu demee ci conseil municipal, conseil municipal àtt na, te conseil municipal boobu Taxawu Dakar mu nga ca woon, keneen ak keneen mu nga ca woon. Te bu fekkoon ne waa Taxawu Dakar en majorité voté luñ ko woon, kon du gañe. Kon amul oui ou non, du tey la ñuy wax oui ou non. Ba muy gagné, Taxawu Dakar la gagné.
Lan mooy
Mairie Dakar ba mu
Déggoo li ma la, ba muy gagné 2014 ci Taxawu Dakar la.
Voilà.
Waa Taxawu Dakar ñoo ko votel ca conseil municipal ba fal ko. Kon ay oui ou non, loolu xanaa tey waxu tey la.
Lan mooy faiblesse Aminata.
Khalifa, c'est normal, njaboot la. Yow bu amee sa ñaari doom ñu bëgg dara, doo ñëw rek ne non, yow lii ak lii ak lii, di nga am yow nooy defee.
Mais ku nekk tamit cër ba mu yelloo nga jox ko lu war la aussi.
Boobu conseil municipal mooy fal. Kon yow Khalifa da leen di may chance ñoom ñaar ñu àgg ca conseil municipal ba, conseillers yi librement ne kii moo ñu gënal.
Khalifa démocratie boobu la indi, loolu moo tax mu falu. Kon tey aussi, tey nag suffrage direct la.
Léegi
Léegi léegi la ñuy wax ne diw la.
Kii Mooy maire, waaw, mu leer.
Loolu moo tax mu am ay difficultés.
Léegi lan mooy faiblesse Lan mooy faiblesse su Barthélémy ba wóolu woo ko?
Te lu bees la. Non, du question, man ñëwuma fi pour wax faiblesse su diw.
Non, dama lay laaj Mooy xëccoo moom taxawu la bokk.
Non, non, attends, man ñëwuma fi pour wax faiblesse su diw wala diw.
Mais
Man candidature ba ma porté, man Aminata Diallo, mooy Soham El Wardini, une femme.
Te approche genre bi am na ci solo ci choix bi.
Une femme la Une femme la, benn la ci 19, benn ci 19. Buñ ko dooleelu yokk ci yeneen jigéen, waruñu ko wàññi. De un, de deux, bu ñu fàtte ne leader yi ak le caucus dañoo engagé woon ay leader, ñoom ñëpp, ñoom ñooñu dañoo dem signer ne engagé wu nañ ci local yii di ñëw, dinañ am 10 % de femmes maires. Donc sur 557, fu mu ne nii 15 la ñu am ci collectivité territoriale yëpp. Sur 5, c'est injuste pour des femmes, pour une population boo xam ne ni à majorité de femmes wala 50% de femmes.
Mais est-ce que femmes yi bëgg nañ? Est-ce que les femmes en veulent déjà?
Si Bëgg nañ, bëgg nañ, bëgg nañ. Leader yi ak parti yi ñoo war a jël bàyyi utiliser jigéen ñi pour ay mobilisation yi ki ay yeneen, parce que jigéen ñi ñoo leen mës a fal. Kon war nañ delloo jigéen ñi dugal.
Yow lu tax xëccoo Grand Yoff bu dee loolu la?
Non, man ku nekk ak ni ngay doxalee. Man dama ex mairie Dakar.
Da nga am sa stratégie bopp.
Man dama ex mairie Dakar. Man je suis pas pour le cumul. De un, ma ex mairie Dakar yore genre initier projet bi ma nekk di ko taxawal. Kon du ma bàyyi projet boo xam ne bu am solo, boo xam ne dama ko gëm depuis mon enfance, di ko taxawal, di ko bàyyi bu koo boole ak ay mairie, munuma ko. Munul nekk.
Mais boo demee ci mairie ba
Munul nekk. Projet boobu laa bëgg mu àgg, ñu am ci résultat. Dakar waaye ëllëg ñu ne ah, diw de moo ko bind, maa ko bindal sama bopp, du mairie ko bind, du keneen, maa ko bind, ñëw taxaw ne ah, kii de mën na li, ma dem uti leneen. Mais en attendant, sama objectif mooy le genre ñu intégré ko ci lépp luy programme ville de Dakar ak projet ville de Dakar. Loolu àggagul. Ñu am une ville sans enfants en situation de rue. Loolu mooy sama ñaari objectif yooyu. Bu ma ko atteindre nag, ma jubali ci ay mairie wala leneen.
Kon Grand Yoff yitteelagu la.
Non, du question yitteelu gu ma. Man Grand Yoff laa dëkk, conseiller municipal la à Grand Yoff. Grand Yoff, ñun tànn nañ déjà un candidat à la candidature.
Kan la? Madiop.
Muy Madiop Diop, qui est notre ancien maire.
Bilan ba nag ñaawlu nañ ko trop, dara def.
Waaw, loolu waxi ay mbedd la rek.
Du waxi mbedd, waa Grand Yoff ko wax. Boo demee 19 communes Dakar, Grand Yoff gën a yées.
Waxi mbedd rek, waxi mbedd la rek. Madiop a un bilan. Madiop, il a un bilan, il est jeune. Li nit ñi bëgg, nit ñi dañu war a xam li ñu bëgg.
Xanaa ñëpp am bilan.
Mbir mi du mbirum ceeb ak diwlin. Mbir mi mbirum infrastructure.
Te population
Mbir mi mbirum infrastructure la. Te Madiop, sur le plan de la santé, def na la muy def sur le plan de la santé ci coin yëpp, muy poste de santé, muy centre de santé, lépp ñoñal na ko, gën ko yëkkati, relever plateau bi.
c'est pas possible quand même.
Te ñun Grand Yoff loolu la ñu gën a soxla: maternité yu bees, centre de santé yu bees, ay poste de santé yoo xam ne defaraat nañ ko, indi ay personnel, indi ay matériel de santé. Def na Sur le plan du sport, terrain jaagi li gaxe ba ñu nga
Grand Yoff la?
Bàyyi Pape Djibril ma kii.
Ban Grand Yoff la?
Non,
Damay dégg Beneen Grand Yoff wala soit.
Pape Diouf. Pape Diouf mi ngi, Pape Djibril dafa jàpp ni du bàyyi nga koy wax fi mu doon, parce que mi ngi naan ban Grand Yoff la, alors que benn
Non, xam nga dama demoon si ngente Demba bi barki dem.
Pape Jege na foofu même.
Moo tax may laajte ban Grand
Hadj Malick nee na mën na seede loolu.
Allez-y. Pape.
Ñun ñëpp jege nañ fa, ndax ñun fa lañ dëkk, fa lañ amee suñu ay doom, fa lañ dëkk. Suñu enfance yëpp Grand Yoff lañ ko defee. Ba ñuy wax àllaxaj laa dëkk Xaar Yàlla dans les années 90, may jóge Kër Ndioro Ndiaye di wàcc Xaar Yàlla week-end di seet samay parents, te ba léegi génn ba maa nga ca. Donc c'est pas facile les communes.
C'est très difficile.
C'est difficile les communes. Une commune comme Grand Yoff, xam nga ñaari entité.
C'est pas facile, c'est kenn
Grand Yoff, tu as l'impression que ça ñaari Grand Yoff la, parce que Grand Yoff traditionnel et les nouvelles cités. Loolu du yomb. Bokkul ak benn commune, c'est l'une des communes les plus grandes. Loolu pour nga def maillage lu yomb. Te bu fekkee ne yow da nga ñëw sax fekk ne fekkoo ay infrastructure, nga gën ko mën a defaral.
Foo xamante ne Non, Amina, non, foo xamante ne ay junni
Loolu du yomb. Mais au moins am na yu bari yoo xam ne defaraat na ko pour population yi gis ci seen bopp.
Mais fu ay junni junni di fa yeewoo, dama ne fu Justement,
Surtout la santé, les marchés ak yëpp. Am na yeneen nag yu des. Looloo tax mu bëgg a continuer yi nga xam ne ni moo des, ñu yokk ko ci pour Grand Yoff dana ñooñ.
Est-ce que am ngeen yaakaar ni ak situation bi ak bilan bi war ngeen a mën a faluwaat foofu?
Bilan bi, bu fekkee ne bilan kese la ak population yi, li nga xam ne li jëm ci ñoom moo leen soxal, mooy ne ñoom xale yi bu ñu waree dem jàngi école yi, communes yi participer ci. De un mooy éducation, santé. Bu fekkee ne ku war a wasin, ku war a wasin,
Santé,
Mais scolarisation.
Hôpital bi xaw a jege ba pare Waaw, léegi
La sécurité surtout.
L'éclairage public.
Non, foofu moom
waaw, sécurité. Gis nga la police boobu, ñun ñii assemblée ñoo ko ci xeex. Ñu waxee boobu ñun Parcelle lañ dépendre.
Ñu xeex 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 ba ñu indil ñu police. Aujourd'hui, il faut aller au-delà, mooy ne il faut mu am des polices de proximité à Grand Yoff, c'est ça la réalité.
Bokk na ci li
Zone de captage fële, il faut mu am. Cité yi, il faut mu am. Xam nga, pour au moins sécurité bi gën a yomb. Mais sécurité bi aussi, population yi dañ ci war a participer, parce que affaire de quartier la. Affaire de quartier na, quartier bi war na mën a jóg taxaw ne ñun suñu quartier bi, mairie bi ka leen ñu jàppale ñu lii ak lii.
Ak lampe yu leer, éclairage public.
Éclairage moom, mun nañu wax leneen lu dul éclairage, parce que éclairage moom, y a même des monsieur éclairage à la mairie de Grand Yoff ñoo xam ne ni da ngay woote léegi léegi mu sow, waaw.
Damay bañ nga ñibbi Grand
Déggoo li ma la wax, da ngay woote léegi mu sow mu ñëw léegi léegi.
Ne doo dugg ci quartier bi.
Dégg, parce que nit ñi peut-être information lañ dul am.
Mais y a aussi autre chose, mooy inondation yi ëpp ci Dakar, Grand Yoff la quoi.
Dama ne inondation nag, boo waxee ma jóg tooñ ko nag, waaye saa waay.
Mais Mais attends, mais am na ci ay solution yoo xamante en tant que maire war na ko mën a teg tamit.
Waaye saa waay, boo waxee ma jóg tooñ ko. ni Moom la mu mën ak la ko décentralisation may dans le cadre de sa commune. mu koy def.
Chaque année Ñuy jooytu.
État la ñu war a waxal ci inondation. État la ñu war a waxal, état ko yenu. Bu ko defoon ñu wàccee ko ci collectivité territoriale yi, peut-être mu gën a yomb. ONAS a ngi fi.
La vérité aussi mooy que les maires opposants souvent aussi ce sont les parents pauvres.
Duñ leen jàppale. Waaw.
Amul doole bi
Duñ leen jàppale liñ leen war a jàppale.
Yaa ngi parti socialiste ba léegi?
Man maa ngi taxawu Dakar et je suis socialiste taxawu Dakar.
Non, dama ne ndax yaa ngi.
Dama ne je suis socialiste taxawu Dakar. Ñëpp xam nañ ne ñun dàqoon nañ ñu fi. Def liste ñun ñëpp, ñu nag ñoom Khalifa Sall, ñun ñëpp dàquñu, mais je suis socialiste.
Léegi
Taxawu Dakar.
Ak jamonoy Bamba wala yéen lañ dàqandoo.
Léegi
Pape Djibril moom lay laaj, waaw.
Léegi est-ce que un plan B est envisagé aujourd'hui si on arrive au bout du processus et que ñu choisir keneen wala kuñ mën di choisir, yéen pare ngeen pour ànd si suñ fekkee ne tànnuñu leen au bout du processus, ndax pare ngeen pour ànd ak ki nga xam moom la ñuy tànn?
Pape Djibril, man jàpp naa ni te xam naa ni Khalifa ne fera pas moins de ce qu'il a fait. Man xam naa Khalifa Sall.
Waaw, mais dama ne.
Maanaam du def moins, du ñu am benn jigéen.
Maanaam Khalifa daal Khalifa tànn na Khalifa tànn na soo am Khalifa tànn na soo am ci gàttal loolu nga.
ci 19 muy génnee jigéen ba, Pape Djibril. Loolu mënta nekk. Khalifa mënul am 19 ci jigéen. Mu am benn boo xam ne mooy candidat ci jigéen, Khalifa di ko génne.
Waaw, amoon droit bi mooy dem ma ne Khalifa tànn na soo am nga bëgg a
Mënta nekk. nekk. Dama ne mënta nekk. Man waxuma Khalifa, mais dama ne man damay wax logique pour logique. Ci 19 nga tànn ci benn jigéen, nga génnee ko ci biti, Khalifa Sall loolu du ko def. Bu yokkul ci candidat jigéen ñi du ko wàññi.
Bu yokkul warta wàññi.
Xam nañ ko ci situation bi suñu dégloo soxna Aminata.
Mais léegi taxaw tam bu ñu taxawee, parce que Pape Djibril bi nga wax 2014 quand même, bi ñu ñëwee ci élection yi, presque majorité commune Dakar yi 19 yi yéen a ko gagné woon. Diggante bi ñi leen bàyyi bari na. Bande fi nga toogoon démb toog na fii, Moussa Sy yéen a àndoon, même si bokku leen woon parti, moom it dafa mel ni du mooy na leen ak yeneen leader yoo xamante ni gisatul leen ci, reculer nañ au sein de Taxawu. Est-ce que loolu quand même fragilisé wut li nga xamante ni moom mooy seen coalition ba doole ngeen ñàkk ko?
Waaw, c'est normal loolu, mais ñun ñoo def choix toog. Ku def choix nag dem, sénégalais yaa ngi fii, ñu ngi jugé. Te ëllëg a ngi fi, ëllëg nag lu mat a sedd la. Ñun nag ñu ngi toog di renforcer, parce que ku dem tamit am na sa morom boo xam ne moom bëggoon na fa toog.
Yan erreur ngeen def ba mu jural leen loolu?
Du question erreur fii, affaire pouvoir la ak affaire opposition. Ku ñeme opposition daal, toogal def ni ñun. Ku bëgg a nekk nag ci mbirum pouvoir, neex neex yooyu, demal nga dem ci pouvoir. Ñun loolu la, choix la rek.
Mu ne ban erreur ngay def? Ma ne ko kaso bi la, kaso bi rek la, amul leneen.
Loolu kese la.
Non, mais démocratie interne bi ñuy wax, est-ce que am na fa? Parce que
Dama ne bu ñuy wax démocratie interne, am na fu mu gën a méttee. Am na fu nu gën a parti au pouvoir mu nga nee moo gën a métti.
Non, non, am ngeen lu leen day bàyyi leen parti bi, régler leen seen problème, bàyyi pouvoir.
Démocratie interne, ñun li ñu mën ñu ngi koy def, mooy ne dans chaque commune am na am na responsable, am na ku fa nekk, ñu ne kii moo jiite commune bi, kii moo yore jigéen ñi.
Est-ce que Macky Sall nekkul di leen
Man Grand Yoff maay responsable des femmes socialistes. Leer na.
D'accord.
Keneen ku def leneen, da nga bëgg def leneen. Waaye c'est bien structuré.
Socialiste sans le PS, may leer, responsable des femmes socialistes sans le
Mami Faye mooy sunu jeune fille. Kii Khalifa mooy sunu secrétaire général. Bu Khalifa nekkul foofu, il a un premier adjoint, il a un deuxième adjoint de Abdou Birahim Diop, le troisième c'est Madiop. Donc ñun on est sur une bonne ligne et dans toutes les communes.
Kañ ngeen di dellu Kër Baye?
Léegi keneen nag.
Kañ ngeen di dellu Kër Baye? Est-ce que envisageable? Parce que
Ñun daal ñu ngi ci taxawu Dakar, ñu ngi ci taxawu Dakar. Suñu objectif mooy dem ci outil suffrage sénégalais yi.
Bamba Fall fu mu bokk
Ku am objectif boobu na nga ñëw fekk si ñu.
Il pose une question.
Ñu ànd ci loolu.
Non, Bamba Fall,
Allez-y, Pape Djibril, une dernière question peut-être.
Bamba Fall mi ngi ci yéen ba léegi wala déet?
Bamba dem na PS, demoon Dem dellu woon na PS, mais Bamba, c'est une commune, il a une commune, il est maire.
Mais est-ce que mi ngi dans Taxawu ou waa ci coalition?
Gis nañ li xew ci diggante bi dans le cadre de Yewwi. Bamba PS la bokk. Nekkatul woon Taxawu. Mais ci bi Yewwi wax ak moom, mu ñëw di waxtaan ne ko kaay ñu ànd ñu liggéey, parce que ñoo àndoon. Te Bamba, ñëpp xam nañ relation ak Khalifa Sall. Bi ñu ñëwee nag, ñi fa nekkoon Taxawu indi ay problème, waaye jàpp naa ne kenn mënta nekk Taxawu gën a nekk Taxawu ko Bamba Fall. Ak lu mënta xew. Te du moment que moom ak Khalifa ñu ngi wax. Lu Khalifa di def, mu ngi ciy wax ak moom. Foog naa loolu moo am solo. Leneen amul solo. Ànd ak nag ki nga xam ne boo leen àndee ngeen gagné, moo gën yow ngay dem di perte.
Léegi pour les femmes.
Donc ñaari entité yi li gën. Khalifa nag wax na si.
Objectif.
Khalifa mu ngi ci pour dajale leen ñu nekk benn, ñu dem gagné ji. Loolu moo gën a am solo. Entêté wu kii jaar nii, kii jaar nii, ñuy perte, amul njëriñ. Alors que ñun ñëpp ñoo bokk kër gi. Li am njëriñ mooy ñu ànd nekk benn, gagné.
Mais Khalifa moom kañ lay yeeweeku? Parce que moom mi ngi nii, moom mooy diriger, mais il a les mains liées.
Croisées.
Kenn mënu ko gis Waaw, kenn mënu ko gis ci po bi.
ni électeur ni éligible.
Loolu léegi mooy egsi. Ñu ngi ci local, ñu ngi jëm ci législative. Jàpp naa ne 2022 bi, bu ñu paree local yi, législative yi lañ ciy topp.
Ñoom ñëpp même Yéen ñëpp même discours, yéen ñëpp même discours.
2024. Mais 2024 présidentielle la. Ñun de jàpp nañ ne en tout cas 2024 Khalifa il est candidat. 2024 Khalifa sera éligible.
Pas sur le papier.
Loolu Loolu rek moo ñu amal solo. Li si des fii, en attendant nañ lijjanti ñi war a nekk ay maire, ñu def ko, ak ñi war a nekk ay député, ñu lijjanti ko, parce que fii day gaaw. Xalaatuma ne élection yi dinañ ko
Khalifa candidat en 2024.
Mais Cheikh, li mu wax léegi, pour revenir ci Soham, wax na léegi ne Soham, contrairement ak Khalifa, bi mu ñëwee tempéré na digganteem ak l'état central. Loolu ndax tempéré dañ mën nañ ko tuddee tempéré, wala ndax xëy na mbubu miñ ko solal moo ëpp ci moom? Ndax xam nga Khalifa Sall tamit, jafe-jafe bi mu gënoon a am ak état mooy les grands projets yi mu bëggoon a porter la ville. Influence bi mu amoon aussi ci yeneen communes yi. Ñi nga xam ñoo dirigé woon communes yi, loolu tam ci la bokkoon. Il avait une stratégie boo xamante ni il y avait une déclinaison locale buy désencombrer Moussa Sy di désencombrer, buy def liggéey Moussa Sy moo ngi kii, et toutes les autres communes suivaient la cadence. Est-ce que Soham grand amatina ay grands projets yu mag yoo xamante ni mën na yëngal état central ba sax mu leen di inquiéter, wala ndax dafa nar a gérer les affaires courantes ni encore, ñu falaat ko pour 5 ans mu gérer waat les affaires courantes, nga xamante ni dóorut fayul daal?
Du bokkul ñoom ñaar. Bul fàtte ne 2013, acte 3 de la décentralisation dafa ñëw. Khalifa bi muy nekk maire, c'était le maire de la ville de Dakar, maanaam toutes les autres communes, c'était pas des communes comme tey. Tey c'est des communes de libre et autonome. Khalifa bi mu fi nekkee nag, yeneen communes yi mënuñu woon def dara sans Khalifa, sans le maire de ville. Loolu moo taxoon moom mu defoon 1 milliard dans chaque commune pour mun fa investir, communes yi gën a gis seen bopp ci biir ville de Dakar. Léegi nag beneen problème nga indi, te ñun ñoo ko indi, état moo ko indi. Boo buggee ñoñal décentralisation, doo wàññi doole communes yi. Noonu lañ ko jàppee. Ville de Dakar tey ville de Dakar la, mais ville de Dakar nekkatul comme avant Khalifa ni mu nekkee woon le chef de toutes les communes.
Oui, mais il y avait une intelligence entre moom ak les autres maires.
mais tey ba Léegi madame le maire, intelligence boobu mu ngi koy liggéey, parce que boo fàttalikoo ci Covid bi, madame le maire investir na ci 4 milliards. 4 milliards yooyu ci communes yi la ko def. Communes yi la ne xam na ni communes yi ñoom li war a satisfaire population yi ak coono bi ak couvre-feu bi, il fallait que ñu jàppale.
4 milliards.
4 milliards la ci def.
Ci lan ngeen ko def?
Ci 4 milliards. Ci ay jàppale CTE yi.
J'espère que du ceeb.
CTE yi. Du état dong nga ci def. Soham def na ci. ay Déjà ay plus d'un milliard la ci investir ci CTE yi.
Ak masque yi.
Mais les grands projets.
Pour jàppale ci état.
Est-ce que Soham aujourd'hui, lan mooy ses projets bi mu ñëwee ci 3 ans yi?
Na la def.
Yan grand projet yoo xam donte sax matérialisé gu ko xëy na parce que 3 at la, mais tey jii lan mooy les projets prioritaires de la ville, les grands projets? Est-ce que am na ambition yooyu?
Am na ambition yooyu, parce que en termes de voirie yi, yaa ngi gis, xam nga, peut-être la plupart du temps day am cacophonie, mais boo xoolee ci commune yi, en termes de voirie yi, fu mu ne nii yu bëree bëri ville de Dakar la. Ville de Dakar dafa tànn dans le cadre des voiries, chaque commune mu jël ay quelques axes def ko ay voiries pour Dakar. L'électrification de Dakar, Khalifa moo ko commencé woon avec l'AFD. Madame le maire bi mu ñëwee daf ko gën a yokk pour Dakar leer, commune yi leer, boole ci commune yi.
Place de l'Indépendance da ngeen ko bàyyi?
Place de l'Indépendance du bataille bu ñuy bàyyi, mais bataille bi, xam nga, bu fekkee ne état, xam nga, loolu mooy problème mu opposant. Boo nekkee opposition, état da lay woon doole, bëgg a boof sa kaw.
Mais les combats de principe, il faut les mener au moins ba population yi xam ne yow combat bi mener nga ko, même bu lay coûter prison.
Combat de principe, foog naa ne moo quitté prison Khalifa Sall. Kon combat de principe, madame le maire, elle a eu que 3 ans. Tey 5 ans yii di ñëw, fala lépp di neexee.
D'accord.
Ndax le problème de Sandaga, Ndax le problème de Sandaga, le problème de Sandaga du ñu toog di ko
Merci. Donc Aminata Diallo. C'est une dernière question.
Non, mais man laaj bi.
Le problème de Sandaga, duñ toog di ko seetaan. Dakar ville propre. Une Dakar, un mieux vivre dans Dakar.
D'accord.
Loolu, madame le maire, tey gis naa sa président di wax nañu gën a defaraat dëkk bi. Loolu ñu ngi koy saluer, ndax madame le maire moo ko fi njëkk a wax. Dakar ville propre. Kee ne Sénégal propre.
Mais madame le maire,
Kon alhamdulilah, te loolu il faut dans 5 ans yi ñu mun ci liggéey.
Pourquoi yéen ak madame le maire du ngeen jël seen responsabilité, samp seen dënd, comme mbir yaa ngi yéex, gars yi war a
Mooy plan B bi ma doon laaj di. Loolu mooy plan B bi di, est-ce que pare
Voilà, mu leen quoi, maanaam jël, parce que tamit affaire yi coow li bëri
na. Choisir.
Madame le maire, Khalifa Sall la àndal. Taxawu Dakar la bokk, te elle est membre fondatrice de Taxawu Dakar.
Merci beaucoup.
Ña nga ca loola.
Merci.
Ca Taxawu Dakar ba solution am ba pare.
Kolda moom am ngeen ñu leen fa teewal, sa ville de cœur bi.
Waaw.
Merci beaucoup.
Taxaw.
Kolda, Vélingara, fépp. Madina Yoro Foulah, partout.
Kolda.
Ñoom Ablaye Kandé ñu nga Kolda.
Non, muy taxaw lay wax.
Waaw, taxaw, ñoom Ablaye Kandé ñu nga Kolda, ñoom Almami Balde ñu nga Kolda.
Taxaw, on a l'impression que Dakar rek la yem. Taxaw moom.
Mais parce que nit ñi ñoo jël projecteur yëpp teg ko Dakar.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Aminata Diallo, elle est conseillère spéciale du maire de Dakar en genre et petite enfance. Moom lañ doon dalal.
Te xale yi tamit ñu ngi ci mbedd Dakar yi, góorgóorlu ci Aminata.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ci li nga xam ne nag moom moo di teewlu bi. Jotaay bi neex na, bëggoon nañ yéene donc daal di càmbar lu bare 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 ci li nga xam ne moom moo di langue politique bi mu ñeel tolluwaayu jamono, waaye mel ni waxtu wi dañoo xaw a xoj. Bu ñuy noppee léegi, yeneen i programme day door fii ci Télévision Futurs Médias. Jaajëfal leen bu baax a baax a baax, jaajëfal sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkaloon plateau bi, ba ci li nga xam ne nag moom moo di invité bi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 13h, dinaa teew ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Waaye laata 13h, xam ngeen ne am na yeneen i programme yoo xamante nii nag daañ leen ko digtal fii ak xibaar yi di door. Mbokk ñu jaajëfal leen bu baax a baax, rafetlu ànd wi ak Télévision Futurs Médias. Kenn dal ak jàmm.